Set buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi seet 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 seetlu naa la ah.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziare ñëpp, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di ko ñaanal réew mi jàmm ci la lépp xaj. Moo waral gars yi di wax ndax ginaar dina moom déet ci korite gi. Ablaye, xam nga ba toog di suqi ginaar rek parce que ay bali fital ñoo tàkkul sa wet. Waaw, suqi rek, waxuma la togg ak leneen ak leneen ak it maaj gi, défilé beeg fête ak indépendance ëllëg gi moo waral ñu invité tey mon colonel Mamadou Athie. Sëñ Athie, ñu ngi lay ziar bu baax.
Agne Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu auditeurs yi, di ñaan ci ñaari koor yi nga xam ne dañu ànd, Yàlla wàcc Sénégal jàmm bu mat sëkk.
Nii yar bi.
Di dem ba yàlla eggee ci korite gi, ñaan gi ñëpp ñoo ku ñu ñi fi jógee nag, Yàlla leen Yàlla may xare àjjana.
Niin.
Bu ci accident muy ci lu fi mën a xew te nit ñi fi jógee, ñi nga xam ne ñu ngi hôpital, Yàlla Yàlla yëkkati.
Niin yar.
Suñu nuyu nag suñu soldats yi nga xam ne ñu ngi dëgmal lu ñuy wax fête indépendance. Di ko jagleel suñu 63 at. Comme 63 nag nekkatoo xale.
Mooy ati sangu bu tedd ba de.
Waaw.
63 ans.
63 ans. Moom Muskalaf nga léegi.
Macha Allah.
Donc Sénégal egg na ci atu muskalaf, nekkatul atum xale. Maa ngi dégg démb Abdou Karim Fofana di ko wax, mu ne dëkk boo amee 63 at, ñi ko mooy les capitaines d'industrie dañu war a mën a génne ay jumtuwaayu liggéey déjà, bañ ko xaar ci chinois yeeg, bañ ko xaar ci jeneen yi. Suñu dëkk war na ko génne, jox ko nit ñi, jox ko xale yi ñu liggéey. Si loolu la ñu war a jublu si 63 at yi.
Oui.
Te ñeneen bañ a ñëw suñu dëkk def fi ay yoo xam ne donc dañuy ànd ak ñoom. Mais il faut que ñun ñu am aussi suñu lieu de travail yoo xam ne suñuy capitaine d'industrie ñoo ko mën li ngeen amee RFM, amee kii amee, il faut mu am yeneen yoo xam ne xale yi dañ ci liggéey, suñu dëkk di wone xar kanamam ci àddina.
Voilà, maintenant le discours ci kaw ak ci suuf dafa mel dafa am benn kàmb gu ne ci diggante bi, c'est-à-dire que ma waxee ko neneen, boobaak léegi ñu ngi xam enjeu yi dëgg ak àddina ak tolluwaay li ñenn ñi, mais population bi duy faral di suivre. Am na ñu ne woy quelque part ci njàngale mi la, ci programme yi, tout tànk yi war nañ gën a bàyyi civisme ak citoyenneté xel. D'ailleurs colonel Dieng mi fi jaar sànq wax naa dañ ci waxtaan yu am solo ak waa RFM matin, mais wax ji ak it jëf ko, il faut vraiment arrêter de perdre du temps et aller directement vers ça, maanaam cette formation là pour civisme ak citoyenneté sax ci doomu aadama yi, parce que lu ko mooy vraiment loo fi mën a liggéey it du feeñ.
Waaw, loolu moo tax mi ngi wax sax, c'est très important parce que da nga ne formation, parce que communication, en fait communication du defar nit, formation moo koy defar. Communication daf koy sensibiliser, xamal ko. Après nag il faut ñu former ko. Démb ci RFM maa ngi dégg ñuy sargal par exemple ku mel ni Pape Babacar Mbaye. Man barke démb maa ngi woon ENOA di sargal ku mel ni capitaine Mbaye Diagne. Li neex si ñaar yooyu, c'est que kii 36 ans la dund, kii tamit 36 ans la dund. Kii mi ngi juddu 18 avril 67, muy Pape Babacar Mbaye. Kii mi ngi juddu 18 mars 58. Ñooñu seen diir bu gàtt boobu liñ fi def, dañ ko war di génne di ko won xale. Loolu moo yóbboon ENOA pour mu won xale yi, soldats yi. En tout cas ñun ñu ngi def suñu wàll. Kan mooy capitaine Mbaye Diagne, lan la fi def, li mu 36 ans yooyu mu am. Parce que xale booy wax ak moom tamit da nga koy wax exemple boo xam ne koo xam ne ñoo yem at. Ba loolu gëm naa ko. Mën nga ko wax peut-être ñoo xam ne ñu ngi fi woon bu yàgg, d'accord, mais du ko, mais boo ko nee capitaine Mbaye Diagne 36 ans la am, dina xam ne moom tamit am na 30 ans, am na 30 te def na lii, kon man war naa ko mën a def. Donc kooku ñun suñu warugar ci sensibilisation rek la. Sensibilisation nag du changer nit.
Oui.
Mais dina ko xamaloo. Boo xamee nag après nga xàmmee, boo xàmmee nag ñu yar la, buñ la yaree, former la, jàngal la. Mais kooku du yoonu communication. Il faut donc ñu commencer ci école yi, dugg ci kii yi, dugg ci fi nga xam ne xale yi dañu fa nekk. Même ci sport bi. Toujours di ci indi civisme boo xam ne nit ñi dinañ ko, xale yi dañ ko gis, xale yi dañ ko vivre, dañ koy dund. Civisme dañ koy dund.
Oui.
Yaa ngi wax wàllu modèle yi. D'abord premier combat mooy jële fi modèle yu bon, parce que boobaak léegi aussi am na ci ñoo xamante ni fexe nañ ba installé ay modèles yu bon yoo xamante ni faw ñu daal di ko dégager. Mu ngi mel ni booy tuuri mbalit rek quoi.
Waaw, parce que modèle yu baax yi boo ko indee mooy dindi modèle yu bon yi. Parce que ñun ñëpp aussi amoon nañu, même bi nekkee xale, amoon nañu ay modèles yoo xam ne, mais dañ jékki-jékki gis ay yeneen modèles ñu ne mais ñii lii du suñu modèle, lii mooy suñu modèle. Ah, parce que papa bi, papaam Diop la sant, papaam Ndiaye la sant, papaam voilà. Kon ñun, man sama papa aj la sant ci. Donc loolu dina tax nit ki am cofeel ci loolu, ci modèle boobu ñu ko jox. Alors que ñu bu ñu ko joxee modèle boo xam ne que Leclerc xaw ma la ci Dupont, Durand, mais après day xam ne moom ak Durand ak Dupont bokkuñu dara.
Oui.
Mais moo capitaine Mbaye Diagne moom ak Babacar Mbaye bokk nañu.
Oui.
Peut-être sax am na ñoo xam ne seen ndijaay la, seen mbokk la, seen donc. Da lay gën a jege.
Te la ñuy gën a yëg, dañ koy moom la ñuy gën a yëg.
Moom la ñuy gën a yëg. Donc il faut ñooñu aussi ñu leen di génne, di leen gëstu, di leen jox xale yi, di leen jàng, di leen dugal ci école yi, nit ñi di leen xam, di leen jàng.
Oui. Li tey am réew nag bokk na ca ay institution ñu nekk ci jamonoy xëy na institution yooyu gars yi di ko xaw a ñàkk wormaal léeg-léeg, ba nu gis sax benn doxandéem, un avocat français bu osé ne fële di sànni ay xeeram, et puis ñenn ñi xëy na sax di ci bëgg ci koo xamante ni ñun ñëpp waroon ànd maase classé ko comme benn kuti, benn xaj buy wax lu bon, parce que mu waruñ nangu loolu sans pour autant personnaliser le débat. Macky Sall la, Idrissa Seck la waxal, mais en tout cas institution qu'est la présidence la waxal. Ñu waroon ko woon fulla ju mat sëkk yoo xamante ni moom dina jàll fële, du ko sañ. Mais voilà, ñun nous-mêmes on se retrouve à di tàccu koo xamante ni mu ngi attaqué suñuy institution.
Waaw, parce que ñun
Xam nga loolu feebar gënu ko bon.
Waaw, ñoo mel noonu ñun pour le moment, mais bu ñu yóbbu, bu ñu génération bi di ñëw, bu ñu koy former, di ko encadrer, dañuy gën a mën a xàmme. Parce que loolu pour xàmmee la. Xam kenn du ci forcer nit. Parce que ci xelam la nekk, bu déggee tubaab buy wax lu bon ci dëkk bi, mu condamné ko. Mais loolu ci biir nga wóolu sa dëkk, wóolu say tradition, wóolu sa comment on appelle, lépp loo xam ne si sa dëkk la bokk. Muy kii, muy institution yi, si sa dëkk la bokk. Institution kenn du ko sewal, dañ koy dëgëral. Parce que état, dañ ne état lan la? État territoire la bu am population ak institution. Kon boo ci dindee, boo ci sewalee institution rek, état amatul, population rek mooy am. Te population mooy askan. Askan mën na nekk askanu fas, ay fas ay askan lañu, parce que Yàlla moo leen sàkk. Askanu fas, askanu nag, askanu ñoom ñëpp ay askan lañu. Donc boo jëlee territoire ne askan moo ci topp, après gouvernement topp ci, yore gouvernement boo xam ni askan wi moo ko fal. Xam nga loolu yëpp am na Sénégal. Après il faut que nit ñi nag àndandoo ci loo xam ne dañ ne ñoom ñoo ko bokk te duñu nangu nit yàq ko. Voilà, parce que nag yi ñoom duñ ko am na duñ ne duñu aar loolu, parce que amuñu tradition, amuñu histoire. Mais ñun dañ naan histoire ñoo ko bokk. Foofu ngeen di commencer nekk nag un peuple. Après ngeen dem nekk nation. Nation mooy saa yoo leen yeewoo, tàllal seen loxo ñaan ba pare, dañ di ñaanal seen dëkk. Moom la soldat yi def le matin bu ñu yeewoo 7h25, ñëpp dem drapeau bi ñu yëkkati ko. Amul benn activité bu ñuy def te drapeau bi jógul ba pare ñu door a tas dem liggéeyi. Sargal donc dëkk kooku mooy nation, foofu lay commencer. Donc ku yeewu rek, julli ba pare, ñaan, ñaanal sa dëkk, ñaanal sa waa dëkk.
Li ko may armée, c'est cet aspect impersonnel. Mais bu dee da nga ñëw ci géopolitique boo xam ne ku ne da nga jàppee sa morom noonu, kenn du wax lu baax ci sa morom et cetera, ñoom ñoo gën a saxal loo xam ne ëllëg ñoom ñoo bëgg a sol yooyu mbubb. Finalement on ne comprend plus.
On ne comprend plus, mais il faut qu'on comprenne, il faut ñu comprendre. Bu ñu bàyyi dëkk nii rek, dañuy régler nit ñi, jàngal leen, dugal leen école, préparer génération yi. Parce que génération ëllëg yi ñooy tey. Maa ngi démb maa ngi lay yónnee benn cassette bu benn, comment on appelle, benn américain bu ñëpp xam. Mu ne ñun dañu sonn ci defar dëkk pour suñuy xale. Mais nee na moom d'accordul ci loolu. Nee na xam lu ñu war a def. Defar xale yi pour jox leen dëkk. Mu ne dañ ko war a renverser, dañu war a defar ay xale pour jox leen dëkk, pas defar dëkk pour jox ko xale. Wala nga defar sa kër pour jox ko say doom, da ngay defar say doom, est-ce que tu vois? Pour jox ko fi nga dëkk. Te d'accord naa ci, parce que boo xoolee suñu mag yi, ñoom suñu Touba Alaaji Malick. Mais bi ñuy dem, li ñu fiy bàyyi ci matériel bariwul.
Mais dañu jël seeni doom, jàngal leen, defar leen, yar leen.
Defar leen.
Ba seen ginnaaw, lu tuuti li ñu fi bàyyi woon, dañ ko fël ba mu jóg. Donc boo defarul ñi koy jox ne, boo leen ko joxee tamit dañ koy yàq.
Dëgg la, c'est important.
Voilà, donc il faut ñu defar nit ñi. Bi ci loolu sax maa ngi wax ne armée, boo xoolee armée, boo duggee léegi ci camp militaire yi, lépp camp militaire ko rafet, dañu jekk rafet, mais rafetaay boobu 40 ans lañ ko def. Ça veut que chef de corps bu am budget, ah, bu ci amee 100, 10 yi lay jël def ko ci camp bi, 60, 90 yi mu def ko ci nit ñi, ci formation bi, parce que chaque année fu mu génne ay xale yoo xam ne préparé nañ leen, jàngal nañ leen, defar nañ leen, kii nañ leen, éduqué nañ leen. Donc 60 yi ci xale yi, nit ñi lañ koy def, 10 yi ci camp bi, parce que boo fa jógee keneen ñëw defaat 10, keneen defaat 10. Donc dañ koy teg loolu ci 40 at. Mais xale yi dañ leen di jàngal léegi, parce que bu ñu rëccee dootuñu leen mën jàngal.
Dëgg la.
Daanaka wax ci football, ma ne nit ki boo buggee am équipe nationale, moom la ñu def léegi, équipe nationale boo ko buggee am, da nga koy jël cadet, minime, junior, parce que cadet, minime, junior, âge moo la fay dugal. Bu âge bi passé, mais dootoo fa nekk. Kon au bout dootoo am équipe nationale, parce que ñii passé nañu cadet, passé nañu minime, passé nañu junior. Donc leen di gàttandu ci minime, cadet, junior, mooy catégorie nga defar leen ko. Xoolal Sénégal léegi li muy def ci football bi. Te vraiment dafa jéggu dayoo, parce que dañuy dem gàttandu xale yi ci fii xam ne bu ñu leen di gàttanduwul, bu ñu fa jógee dañ koy perte, ndax seen âge moo leen fay génne. Donc éducation noonu la. Xale bi war a jaar sixième, cinquième, quatrième, bu jàngul sixième, boo ko gàttanduwul jàngal ko sixième, bu passé sixième day passé li ñu war a jàng sixième. Donc il faut ñu gàttandu xale yi, renforcer seen éducation si fi ñu ko war a defee. Kon pour que ëllëg ñu am li ñu am par exemple ci football bi. Ni ñu ci jaaree, maa ngi ci sargal Augustin Senghor, vraiment vraiment maa ngi koy sargal ci yaru bi, ci tey bi, ci li mu yore équipe nationale.
Très bien, am na solo. Yaru googu nga ko nangul, xam nga sago dafa baax. Déjà ñun lu ñu yàqal rek, wax ju bari moo ñu ko yàqal. Défilé ëllëg bi, occasion revisiter valeurs yi, baax baax yi. Xam nga aussi souvent gars yi Sénégal, baax baax yooyu ñuy wax, les valeurs, conservation bi, tàmbale ko ci man mi daf ko li mu jaral ña koy yàq, daf ñoo jaralul nag ñun tamit pour défendre ko. Loo ci mënti dégg nag, ñu wax ko rek ca dund, waaw.
Boo ñàkk xam rek la, parce que man boo gisee soldat moo gën a nationaliste ci dëkk. Soldat dañu nationaliste, muy officier, muy soldat, muy kii, parce que dañ ko ji. Parce que comment on appelle civisme, comment on appelle citoyenneté. Mooy nga am nationalité dëkk. Xam nga boo nekk citoyen dëkk, mooy nationalité rek la, da nga am nationalité, am carte d'identité, donc am nga yow citoyen. Mais dafa am qualité citoyen. Xam nga boo amee carte bi ba pare, dafa am lu ñu namm ci yow. Li ñu namm ci yow mooy li ñuy wax civisme. Civisme mooy sa diggante ak ni réew mi tëddee. C'est-à-dire réew ni ñu tërale réew mi, ni justice bi tëddee, ni loi yi tëddee ci réew mi, ngay doxale noonu li ngay doxale. Donc loolu mooy civisme. Nga am après civilité. Civilité mooy sa diggante ak say dëkkandoo, moom la ñuy wax àqu dëkkandoo, loolu mooy civilité. Nga dem éthique. Éthique mooy sa diggante ci li la dénk, ci li la dëkk bi dénk ak ci ni nga koy doxalee, boo xam ne kenn nekku fi, yow Yàlla rek. Donc mooy sa diggante ak Yàlla ci li la dëkk bi dénk, muy alal, muy ndombol tànk. Ñett yooyu bu dajee ci xale wala bu dajee ci mag, dëkk bi dina dem, dina sori, dina dépasser dëkk bu nekk. Mais bu ñu defee ku nekk, bu ñu la joxee alal nga tas ko. Fu ci nekk booy dox, bu ñu leen boo gisul gendarme, parce que civisme si affaire gendarmerie rek la, c'est-à-dire que da ngay civisme mooy ragal gendarme. Mais civilité mooy nga respecter nit ñi. Éthique mooy même gendarme bu fa nekkul doo jël, doo jàll feu rouge, doo jàll te donc da ngay sa diggante ak Yàlla la, du ci diggante sax ak loi yi ñu tëral. Ñett yooyu moo war a daje ci nit ñi pour que nit ñi mën a avancer. Waaw, ñu ngi koy wax, du c'est pas parce que ñun dañ ko am. Mais jàngal nañ ko te ñu ngi koy essayer di ko dugal, di ko jox suñuy doom, suñuy xarit, di ci waxtaan ci biir grand place. Donc il faut nit ñi di dem di jàng civisme, civilité ak surtout éthique. Surtout su autorité moom, éthique moo gën a metti ci moom, parce que moom mooy décider toog ci benn néeg, yor bi di doxal.
Sànq mon colonel, maa ngi lay wax ci daf ñu il faut mu jaral ñu pour daal di wëlbati tendance bi, parce que vraiment daf ci am loo xam ne nag aussi il faut nga dugal ci sa loxo, ndimbal da ciy fekk loxol borom. Ah, Bu dee askan wi émission bu yàq ak di wax ay musiba la gën a daw dem wutali, bañ naan li ñuy tuddee ay vues di fa ëpp que émission bu yeetee ko wax wàllu koom ak wàllu diine ak wàllu defaru. Finalement nit ñi seen bopp bu ñu décidé wul wàññiku ci yoon wi nu jël, mais nit aussi mënoo jël yoon woo xam ne ban rek fa ne nga takk ban ba pare mu war laa jaaxal.
Waaw, mais il faut, c'est-à-dire que il faut que ñu def effort, parce que mën ñu toog rek bàyyi suñu loxo ne nii la, nii la mel. Mën ñu toog.
Toog di yéemu rek, di jàmbat rek.
Waaw, mais ko ku nekk ci sa wàll, ñun wàllu communication lañ nekk. Am na ku ma wax ne keroog ne ma: "Yow, mais yow da nga sonn ci affaire wax ay civilisation, civisme, mais loolu nit ñi boo nit ñi duñ ko doxal." Ma ne d'accord, mais yàgg wax boo jaar di nga am ñoo xam ne dinañ la dégg ba pare dem xooli li ngay wax. Donc ñun loolu mooy suñu cër. Am na ñeneen ñoo xam ne seen cër mooy éduquer, mooy former, encadrer, éduquer. Te ñooñu ñu ngi fii. Donc il faut yooyu yëpp mooy ànd. Éducation bi dafa war a ànd ak action. Éducation ak action dañu war a ànd. Comme ça ñu jox nit ñi ay jumtuwaay yoo xam ne dañuy aar seen bopp. Bu ñu aaree seen bopp, mën a aar seen réew. Boo aarul sa bopp ba déjà, doo aar sa réew. Parce que lépp luy xew si yow lañ koy dugal. Yow nga dugal ko ci sa biir réew, yàq xel yi. Si boobu lay commencé. Moo tax tubaab bi dafa yàgg xam sax bi muy ñëwee fii. Maa ngi koy jàngale keroog parce que université dañ si doon wax. May leen boo gisee tubaab bu ñëwee ci dëkk di xeex ak dëkk bi, day xool nit ki nga xam ne moo ñuy wax centre de gravité ci affaire combat, ki ci gën a nit ki nga xam ne ñëpp moom la ñuy xool, mu ne ko teggit yóbbu ko. Waaw, moom la ñu defoon Sëñ Tuubaa, moom la ñu defoon Mohamed V au Maroc, dañ ko jël yóbbu. Donc dëkk yëpp def nañ ko, Samori Touré jël ko yóbbu. C'est parce que dañu xam ne ñii bu ñu fi nekkee dañuy defar nit ñi. Donc dañuy dindi ñiy defar nit ñi, dañuy dindi ne ko na leen tegget dem. Tubaab yooyu li ñuy jox pour que képp kuy wax dëgg ñu saaga la, loolu c'est la même chose. Dañuy dugal ci nit ñi loo xam ne ay jumtuwaay yoo xam ne képp kuy wax ñu song la. Dañ lay isolé, bëgg la isolé. Mais ñun tamit dañuy résister di wax li ñu xam, di wax fi ñu
Mais il faut travailler à la multiplication de ces genres de personnes là. Xam nga aussi nit messi dafa war a xew yi léegi, même sax ni ñuy yore suñu réew yi ci wàllu entreprise, wàllu famille, tout ça. Aller vers la collégialité, wax naa ko, waxati ko fii, bu ñu ko deful du ñu am plan B bay am C ak D. Plan A kese daa wóorul ci lenn.
Mais li gën a garaaw mooy bu ñu ko defee du ñu am suñu wax réversibilité sax. Parce que bala ngay am plan B, plan C, ma koy wax étudiants yi démb, ma ne bu leen confondre plan B, plan C ak réversibilité. Réversibilité dafa nekk ci résilience su dëkk. C'est-à-dire mooy ngay dem ba daanoo, ba sa loxo teg su suuf nga dellu si. Moom laa wax mooy xale yi étudiants, ma ngi jox exemple Modou Lo. Ma ne Modou Lo moom laa gis ko bërikat bu am résilience. Day dem ba loxo bi tegu ci suuf, mu dellu si waat, daaneel ki mu. Loolu mooy résilience. Loolu mooy réversibilité. C'est-à-dire ni ngay def, dem nga ba xool mu warul egg, du plan B. Après nag di nga am plan B, plan C, et cetera, et cetera. Mais yooyu yëpp dafa am ci doxalinu dëkk. Mais dëkk lépp la. Nit ñi la, jumtuwaay yi la, yar bi la, lépp loolu bu àndee nga am dëkk. Mais loolu bu àndul doo am dëkk. Maa ngi liir dem, maa ngi la koy yónnee démb, benn nit bu ne man sama papa, sama maam dafa doon dox di 15 kilomètres pour dem liggéey. Mu ne sama papa moom 5 kilomètres rek la doon dox pour dem liggéey. Mu ne man léegi maa ngi dawal Mercedes. Sama doom mi ngi dawal Ferrari. Mu ne mais ëllëg sama sët dafay dox ni sama maam doon doxee lay dox pour dem. Moom mu ne lu tax loolu? Dafa am lu tax. Pourquoi sët bi jaar ngeen ci Ferrari, jaar ci sët? Parce que li leen jox yaruñu ko, parce que yaruñu nit ñi, yaruñu leen, dañ leen jox ay armes, jox leen Ferrari, jox leen kii, ba nga xam ne fi ñàkk bi ñu nekkoon dañ ciy dellu si.
Dañuy dellu, du leen jariñ.
Mu ne parce que addina bu metti mooy indi nit ñu am fulla am fayda. Nit ñu am fulla am fayda ñooy jur nit ñu am fayda aussi. Wante ñooy jur àddina bu yomb. Àddina bu yomb mooy indi nit ku yaafuus.
Mooy indi yaafuus.
Nit ku yaafuus mooy jur nit koo xam ne amul benn solo, amul dara. Donc foofu la ñuy mujj nag bu ñuy defar donc.
Retour case départ.
Non.
Yàlla ci Yàlla musal.
Dañuy delluwaat à la case départ. Voilà.
Ñu jeexale wàllu xibaar rek, parce que souvent nit dina bañ a gindiku ci mbir, du ca du tee làmmiñam, waaye da cey booyee loo xam ne mun na yàq lu bari. Fan yi damay xool ci internet gi, gis ku naan ci wàllu manifestation yi, après la police et la gendarmerie bien sûr, mu naan la armée génn na, armée génn na, et cetera. Armée mun na génn, mais il faut ñu xam li waral lu ne. Lu ko mooy ñi xamul danañ jaxase xel yi ba wax sax njaaxum ca duñ ko tey.
Ba xam nga kooku yaa ngi dugg ci sécurité. Sécurité ay pàcc yu bari la yoo xam ne nit ñi dañu, ñun tamit dañuy war a def communication si loolu, ci sécurité.
Sécurité, pàcc yi dafa bari, mais ñetti pàcc ñoo ci gën a important. Benn pàcc bi mooy sécurité nationale, mooy aar dëkk bi. Aar dëkk, armée moo ci am ak ministère de la Défense ak des Forces armées. Boo ci jógee, nga am sécurité publique. Kooku police, gendarmerie ñoo ci gën a am liggéey bu ñu ciy def ak ministère de l'Intérieur. Après nga am sécurité civile. Sécurité civile, sapeur pompier ñoo ci gën a am solo ak direction ak protection civile ak encore ministère de l'Intérieur. Mais dafa niñ ko pàccale noonu, dafa yàgg di doxe noonu, dox bu jekk. Mais mu jékki-jékki ñu dugg ci àddina boo xam ne sécurité civile, problème mu sécurité civile mën na dugg ci problème mu sécurité nationale. Problème mu sécurité nationale mën na am njeexital ci problème mu sécurité publique. Problème mu sécurité publique mën na laal problème sécurité nationale, laal problème sécurité civile. Ma jox la benn exemple bu gaaw. Bi ñu defar Thiawlène, bi ñu amee inondation yi Thiawlène, ndox mi dafa ñëw nangu kër yi nekk Thiawlène yëpp. Mais nit ñi dañu mer ba génn, commencé di sànni ay xeer, di dagg route nationale bi, ñu tëj ko. Xam nga kon ñu ngi jógee ci sécurité civile dugg ci sécurité publique.
Publique.
Parce que nit ñi dañu ma ah.
Oui.
Waaw, donc sécurité civile boobu dafa ñëw ci sécurité publique. Kon ñi yore sécurité civile ak ñi yore sécurité publique ñoo ko war a yore ñoom ñaar. Kon il faut police ñëw dégager tali bi ba pare. Ñun armée mu mujj ñëw sax, ñun ñoo ñëw dégager ndox mi et cetera. Ubbil nit ñi tàgg. Donc léegi amatul barrière ci sécurité yi. Léegi bu amee événement boo xam ne dafay jaxase dëkk bi, armée dafa am lu ñuy wax ay points sensibles, c'est-à-dire loo xam ne dañuy nangu sa liberté nga dox protester, mais dafa am yoo xam ne boo ko laalee dëkk bi mooy taxaw. Loolu armée lañ ko dëkk, moo la ñuy wax point sensible. Boo dugg rek, commandement bu nekk am na liste, ay liste la. Yooyu nag c'est généralement ay points yuy joxe énergie, ah, comme Sénélec, comme Sonatel, comme antenne yi fi nekk, comme kii yooyu, armée dafay
Li jox nit ñi am ndox par exemple, et cetera.
Am ndox, voilà. Kon lu mën a xew rek, il faut quand même nit ñi am ndox. Nit ñi, et puis nit ñi am yoon boo xam ne nañ mën dem marché, nañu mën a dem, voilà yooyu. Yi nga xam ne yooyu ay production d'énergie yi nga xam ne dañuy ay information, les comme rajo yi yooyu. Il faut ñu teg fa ñoo xam ne dañ koy saytu. Donc la ñuy wax ay points sensibles. Loolu mooy rôle armée ci kaaraange yi. Parce que dama la ñetti sécurité yëpp dañu ànd, amatul séparation sécurité civile, sécurité nationale ak
Défense.
Waaw, yëpp dañu xaw a ànd. Donc ku ci nekk ci biir pàcc bale am nga tuuti loo ci am pour mën a dëpp, pour bu jógee foofu mën na la laal. Donc ku ci nekk, moo tax armée daf ci am rôle, gendarmerie am rôle ci li armée am, police am rôle ci li. Moo tax ñuy wax léegi, avant dañ wax armée, gendarmerie, léegi dañuy wax force défense et sécurité. Concept boobu, loolu moo tax ñu indi ko. Parce que jéye yi ñëw yëpp dafa global. Dafa global.
Très bien.
Terrorisme par exemple, sécurité nationale la. Mais bu ñu tegee bombe fem, bombe éclaté, mais sécurité civile la. Parce que ay nit ñoo ciy gaañu, il faut ñu dem jëli leen, yóbbu leen hôpital, ci leen, et cetera. Donc sécurité nationale boobu, terrorisme indi na, dugg na ci biir sécurité civile. Donc ñetti sécurité yi, foo jaar dañuy collaborer, di ànd pour aar dëkk.
Très bien.
Donc loolu la nit ñi war a comprendre. Armée génnul pour dàq nit ñi. Doo gis benn armée buy génne dàq nit ñi ci tër bi. Am na ñu ko war a def, ñoo ñu ngi koy def. Mais armée day jël ñi nga xam fi nga xam ne buñ ko amul, dara dootul fonctionner, dara dootul baax, kenn dootul am information, kenn dootul am énergie, kenn dootul am ndox, kenn dootul am yooyu. La armée souvent di superviser, te ku ci nekk am na liste, am na document boo xam ne ku ci nekk, comme bu nekk am na ko. Ku ci nekk xam na foo war a dem, foo war a kii ak foo war a yem.
Très bien, macha Allah. Colonel, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Ma ngi lay gërëm, El Hadj Assane.
Jërëjëfati Mamadou Athie, ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaay gi, macha Allah. Saa su ne suñu ko soxlaa rek ci xam-xam bi ak disponibilité bi, macha Allah. C'est ça le charme du Sénégal, de l'Afrique. Ablaye, léeg-léeg gars yi ñëw jariñoo sa xam-xam, Yàlla xam na ni duñ joxe weexal. Waaw, kon ñu ñaan rek, ñaanal ko Yàlla yàggal taxawaay gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp, defal ñu ko.